Aywa, Lamine Samba fekk si nañu ci li ci yéenekaay yi. Tey nag aljuma ji, ni mu koy defee saa yu ñëwee dóor Cheikh Tidiane 1-0, tey moom da koo dóoraat 2-0 ci sañse bu rafet bi. Lamine, ñu ngi lay nuyu di la ziar ci aljuma ji.
Maa ngi leen di delloo ziar. Donc day li ñu indil ci suba si neex na. Waaw, parce que yu moom daf ñuy bégal. Daf ñuy bégal. Et puis day bàyyi ba ñu soxla ko mu ñëw. Latewul daal. Te loolu c'est important ah.
C'est bien.
Chérif, ziare naa la.
Doole ziar.
Rakki jàmbur Ndiaye Diatta, ziare naa la. Ma sœur à moi.
Ñu ngi lay ziar.
Dégg naa la Kor Aïda Ndiaye, ziare naa la bu wér a wér a wér. Lamb ji ngay dugg par force doole mba da ngay dugg ci biir lamb ji, ma jox la Aïda Ndiaye nga ñaareele ko, parce que moom woo na ma Mor xar ma yow doo ci génn. Cheikh Tidiane Diaw mooy ñaareel, yow ngay ñetteel.
Heureusement ba li ngay wax ni dara laa ci xamul.
Di ci xam dara parce que petit xam na ci dara ji.
Madame Diaw ngi seetaan de.
Non, madame Diaw bu seetaan ni seetaan ni xanaa da nga faa signé benn jabar. Sa kër da nga fa signé. Cheikh Tidiane, yow laay waxal, sa kër da nga fa signé benn jabar.
Laa signé, waaye la ngay wax ni dara laa ci xamul.
Aïda Ndiaye, Aïda Ndiaye ci làmb ji lay nekk. Yande Mbaro, ku mën sa morom daan. Yande Mbaro, yow laa ko bëgg a jox.
Très bien.
Match bi tas na la.
Mu ngi noonu. Aca boog ñu dem ci yéenekaay door rek ak L'Observateur.
Waaw, L'Observateur dafa def tey jàngat ci kaso ba nekk ca Diourbel. Mu ne kaso ba nekk ca Diourbel nag mun nañ ko méngale ak safara. Li koy sabab bi mooy ñi fay génn àdduna ak violence yi fa am, ak ñi nga xam ne dañuy fàq, ak ñi nga xam ne dañuy sàkkonte ci seen biir. L'Observateur yéeni kaay nag def na ci jàngat bu yaatoo yaatu. Def na it bilan ci Covid 19 bi yeggaguñu ca cappaandaw ga, ak sapeur pompier yi ni nga xamante ni noonu la ñuy bàyyee ñi ñàkk seen bakkan ci Covid 19 bi. Mu ne ci 191 yoo xamante ni nii génn nañ àdduna, te 207 rek ñoom lañ ci yóbbu ci jannaasi ya, jébbal leen suñu borom. Mohamed Niang mi nga xamante ni dañu ne woon dafa am jafe-jafe ak kenn ku mu doon génnal, Mohamed Niang nag tontu na tey ci biir yéenekaay bi di L'Observateur yi. Nee na soxna soosu pare woon na sax pour nekk juróomeeli jabaram. Loolu la L'Observateur ki yéenekaay xëy fësal. Turbine yéenekaay dikk ak ñun ci ni nga xamante ni nii noonu la feebar yi bi di yokkoo ci biir réew mi. Mu ne dafa mel ni nag mënatuñ ci dara, mu tuddee ko sax impuissance, ba nuppi def nataalu président Macky Sall, mu mel ni kuy ñàngal def jikkoom. Noonu la ñu ko traité. Turbine yéenekaay dikkee. Turbine yéenekaay nag nee na suñu moytuwul daanu ñu tëjaat, muy daan ñu confiné waat, ndax lii moom bu dakkul, ndax ni kaay di yokkee dafa jéggi dayoo. Turbine daaneel yaa ci yéenekaay dikk ak ñun ci ni nga xamante ne noonu la accident yi baree lool ci biir réew mi, ñu bari di seen ñàkk seen bakkan. Laas yéenekaay nag ba mu defee jàngatam dafa jàpp ne du lu njiin jaaga, pneu yu bon mooy indi yenn ci accident yi nekk fii ci biir réew mi. Walfadjri quotidien dikk ak ñun mel ni kuy tooñ président Macky Sall, ne moo yoreel pancarte entreprise ya nga xamante ni ñoom ñu nekk fële ca France, ndax bi njiitu réew mi mi ngi dem France 28 ci 26 ci weeru août. VIP yi nga xamante ni nii dañ leen nëbboon jant bi, ñu tàmbale leen bàyyi. Loolu it Walf Quotidien dikk na ci ak ñun. Hôpital Dalal Jàmm nañu ko annoncé woon, def ci ay milliards yu bari ba noppi tabax ko, dafa mel ni nee nañu ab dispensaire la rek, dispensaire bu mag, ndax li mu ñàkk ci ay garab dafa bari lool. Enquête yéen kaay dikk ak ñun ni enquête yéen kaay ne hôpital Dalal Jàmm mun nañ ko méngale ak ab ponkal boo xamante ne ni tànk yi moom dafa mel ni tànki Cheikh Tidiane Diaw, woyof loolu la def, muy un géant au pied d'argile. Libération yéen kaay dikk ak ñun ci Sénélec bi nga xamante ne ñi ngi ci jafe-jafe, ndax seen compte ba nga xam dafa nekk ci Ecobank dañ ko bloqué. Li ko waral mooy 2 milliards ak genn wàll yi nga xamante dañ ko amee bor. Le Quotidien dikk ak ñun ci Mamadou Diop Decroix bi nga xamante ne nii dafa tina mëninam, maanaam wax na ci dialogue politique bi, mandat beeg ni nga xamante ne nii mooy troisième mandat bi nga xamante ne nii moom la ñuy yàlla yàlle boobu ak léegi. Source a wax ci Biteye mi nga xamante ne nii moom moo jiitee Sénélec ak ni nga xamante ni noonu lañ koy yàlla yàlle ba mu mel ni dinjeerub takk. Le Témoin yéen kaay dikk ak ñun ne ASECNA juróomi candidat ñoom ñoo koy xëccoo, te bu ñu moywul élection bi fii lay amee ci réewum Sénégal. Vox Populi tamit di ñu wax ci Alioune Tine mi ne Sénégal ñi ngi toog ci ab ndëgg sërëx. Li ko waral mooy troisième mandat bi ñuy njort ni président Macky Sall dina ko laajaat ci réew mi. Réew mi Record yéen kaay ne Barça ak Bayern tey jii la ñuy xam kan mooy gagné ba noppi daje ak sama équipe bi. Man daal li ma bëgg mooy Barça ak Paris Saint-Germain final, Paris dóor ko 2 bal ci dara, Gana Gueye dugal ñaari but yëpp, man loolu laay wax. Géntuma nag. Stade yéen kaay ne tey jii dinañu xam ci diggante Barça ak Bayern kan mooy gagné, à 19h lay doon. Sunu lamb dikk ak ñun ne sama xarit bi gi guy gi signé na combat ak Sénégal Entertainment Group. Guy gi dina ñëw ci week-end bi ci Ndakaaru. Bu ñëwee nag, bu ma ko dalalee jongante bu mu bett kenn. Mbaye Samb wax na ci Gris Bordeaux ak Balla Gaye numéro 2, nee na combat bi mooy doon combat bi nga xamante ne mooy combat du siècle. Fati, lii moo gën a fës ci yéenekaay yi. Ñuy sant di gërëm. Waaw.
Waaw, mais yow yéen ñaata combat du siècle ngeen di am ci
Cheikh, waaw, man loolu sama siècle. Cheikh, wala tey c'est terrible quoi. Barki Yàlla. Ñu ne Modou Lo, Ama Baldé, combat du siècle. Yaawu Jaal Gaynde au combat du siècle. Sa diggante ak Aïda Ndiaye, combat du siècle. Mais yooyu yëpp dafa doy waar. Aïda Ndiaye nag damay fo dong de. Démb mu woo ma naan ma waa Cheikh ñaata jabar la? Ma ne ko Cheikh du la fi takkee. May naa la Mor xarama ba noppi.
Yow yaa ngi anticiper seen demi-finale bi la ak sa bleu bi.
Sànq waaw yaa
Mais yow gisuloo ma sax sama masque bi.
Ñooñu doo ñu ko wan.
Parce que parisien
la war a wan nag, da ngay sensibiliser Lamine, demal jëli ko ñëwaat. Waaw, jar na ko kay.
Non, daf koo jar sax parce que dama lay wax sax lu tax may gën a takk lii.
Jar na ko.
Acca.
Fatou, dama lay nettali loo xam ne bu reetaan nag.
Ñëwal, dafa kase ak yére bi sax.
Waaw, non, man tamit, yow tamit, plus vite que la musique on danse mal. Yenn yi xam du xam ngànj yàgg cuub la.
Dëgg la.
Xam nga man li tax ma bëgg a Paris, dama la koy wax. Man loolu moo tax Futurs Médias bu ñu ma dàqoon sax du ma dem. Dama fi ñëw 3 jours après, musuma dem Tambacounda, musuma dem jël avion. Ñu yóbbu ma Paris.
Kon Paris nga njëkk a teg sa tànk bitim réew.
Paris laa njëkk teg sama tànk.
Ah oui.
Paris laa njëkk teg sama tànk. Et puis ma wàcc aéroport Charles de Gaulle.
Chi loolu fort na.
Xam nga loolu dafa doy waar.
Loolu foor na.
Ah, ba pare ñu cotiser di jël taxi pas cher naan, mais kenn amul ku ma fi abal Euro, parce que man CFA laa yor.
Euro.
Moo tax xam nga am na ci yenn yoo xamante ni bu la ko entreprise defalee, da ngay rendre à César ce qui appartient à César.
Très bien.
Nekkul ni daf maa jomb, parce que su ma jomboon du ma fa dem. Waaye li tax ma bëgg Paris mooy Futurs Médias laa ñëw janvier, le 2 janvier, le 5 janvier ma dem Paris.
Comme Kokumbo à Paris.
Équipe bi dëkkul Paris.
Mamadou.
Équipe bi.
Mais ren moom Cheikh Mais ren
Équipe bu Qatar la.
Acca.
ren Cheikh, ah d'accord, ren ah. Lu nit soxor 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 soxor, lu nit bañ a faral Paris, da ngay xam ni pot bi ñëpp ko yéene.
Dëgg la.
Comme ni Modou Lo bëggoon nekk roi des arènes ba ñu jox ko.
Cheikh, Cheikh, jërëjëf Lamine.
Mënul ne.
Oui ma.
Cheikh, yow Cheikh, Cheikh, minorité nga par rapport ak sénégalais yi.
Ana supporter Barcelone yi, ana supporter Manchester City.
Dëgg la.
Yow sénégalais yëpp li ñuy bëgg mooy Paris jël coupe. Bu fekkee yow Burkina Bay feneen faral fa Barça.
Mais lu tax?
Non, wala ñenn ci supporter
Waaw, wa daalikal Mawlaana. Mbokk yi, jërë ngeen jëf.
Comme Fati day bind, da ngay ñëw mu def ko Lamine à Paris, comme Kokumbo à Paris mas na fa am Lamine à
Non, man fi ñu toll nii nag sama tànk fi mu tegu ci réew yi bari na nag Cheikh, ah bari na Chérif, mais maa ngi leen di gërëm di leen sant. Di ñaan Yàlla ñu dajewaat fii week-end prochain.
Jërëjëf ñi Lamine. Incha Allah.
Di jàpp ni man maa ngi ci rajo bi samedi journal 13h, dimanche journal 13h, dimanche ma dalal sama xarit bi guy gi jongante.
Jongante. Lamine Samba ngeen koy retrouver sur la radio Futur Média les week-ends pour journal 13h bi. Ñu lay sant bu baax, di la gërëm, di la souhaiter un très bon week-end. Mu ngi noonu Lamine, takkaatal sa masque gaaw, jël sa alcool.
Cheikh Tidiane Diaw, bu sa xol dee xasan nga wokkatu.
Jërëjëf Lamine Samba la woon, ñu di ko dajee talaata incha Allah ci beneen numéro bu li ci yéenekaay. Yàlla nañu borom bi may fekkee ak tal.